Ak jàmm ak kaf ak reetaan ak mbégte rekk moo ciy nekk. Waaye nag yii ma lay digal, boo ko defee, nit ñi den naan den laa liggéey wala da nga ñàkk fayda. Boo ko defee, nit ñi den la naan yow da nga den la liggéey wala da nga ñàkk fayda. Gis nga, loolu mooy foog ngeen nekk ay nit ñu stupide. Wala ngeen nangoo doon monsieur d'accord, wala jigéen ñu ñàkk fayda, wala ñuñ liggéey. Bu ngeen ko nangoo rek, fa la baax baax bi di commencer. Bu ma ubbee ligne bi, ci numéro Amérique bi ngeen di woote, mooy 929 867 86 43. Ci ngeen di woote, ngeen mën a dugg. Gis ngeen, benn bu ci njëkk lu ngeen war a def. Suma loxo bi, saa yu ma ko utiliser, suma bëti mu xesam. Te léegi ëffatu leen suma bët bi, da ngeen may bàyyi noonu rek. Kenn ëffatul suma bët bi, ngeen toog nii rek di ma seetaan. Queen of the South, lii jaadu na. Jeeg joo xam ne du ngeen ëf seen bëti sëriñ. Yéen, bu ma leen joxoon beneen bi, mbaa di ngeen ko nangoo ëf? Ëf leen waay. Gis ngeen, su la Yàlla mayee jabar wala mu may la jëkkër, ak nu sa jabar mën a mel, ak paaseem nu mu mën a mel, ak sa jëkkër nu mu mën a mel, ak paaseem nu mu mën a mel, bëgg ko te bu ci am kersa, bu ci am gàcc. Te liñ jàppee sa jëkkër ak bët bañ ko xoolee, wala liñ jàppee sa jabar ak bët bañ ko xoolee, lu paase la, du ki nga bëgg actuellement. Nit doo juger paaseem. Xarum laadum boo ko takkoon ci kër, waa ëf bi doy na, merci. Xaru laadum boo ko takkoon ci kër, bu déwénee valeur am ëpp, njëgam ëpp, mu gën a màgg. Nit moo gën laadum. Kon nit ku dund un an, ban amélioration la am ci àddinaam? Te lu la nit di wax ci nit rek lu paase la. Man yenn saa yi nit toog naan ma: "Xam nga diw moom de nangam nangam." Li nga wax yëpp lu paase la. Waaye su ma la laajee tey nu diw mel, xamuloo ko. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne nit def na bàkkaar, mu jéggalu ba Yàlla jéggal ko, nga tuddaat bàkkaar bi, am ca bàkkaar yow. Kon boo amee sa jëkkër ba pare, luñ la wax ci moom, c'est du passé. Boo amee sa jabar ba pare, naan waaw, moom la vidéo am génnoon, kii biiraloon na ko fii la nangamoon nangam nangam nangam, loolu jamono jeunesse am la, am na ay njuumte, weesu na, jeex na, jeex na, c'est du passé. Lépp luñ lay wax ci moom, moom weesu na foofu. Gis nga, li gën a garaaw mooy nit ku toog ak ku mën a doon ci àddina di la bàyyiloo diw, di la junjal yu ñaawam, naan la diw nii la mel, naa la mel, kii du ko war a àndal. Maa ngi lay seddeel ci Yàlla ne jikko yooyu yëpp mu ngi ci moom. Nit ku baax du wax lu bon ci nit. Nit ku bon mooy gis lu bon ci nit ba pare am audacité mën koo tudd. Nit ku baax mënut loolu. Man boo ñëwee di ma bàyyiloo ni di ma wax jikkoom, maa ngay xalaat yow noo mel, yow nan nga mel. Bu leen am gàcce ci bëgg seen jëkkër yi wala seen jabar yi. Bu leen nëbbu seen jëkkër yi wala seen jabar yi. Ndax nan la nit ñi di nangoo nga am far, ñu naan la sa far bi baax na, nga am gel, ñu naan la gaayin kii baax na, takk ko, nga am jabar, ñu critiquer la ko pour lan? Loolu warul mën a nekk. Yéen ñi sëy nag, faaw ngeen nangoo ñàkk fayda pour téye seen sëy yi.
Waaye yow yaay dugg ci kii. Bass Thioung fii la takk Fatou Ndiaye. Ñëpp taxaw ne Bass Thioung du saay su Fatou, Fatou mën na am ko ko gën. Kan mooy Fatou? Compte TikTok booy dugal photo ñu abonné ba mat 5 millions, daf la def ko importance. Jigéen ñaa ngi neex, saf, rafet ba bëgg a dee, mën a sëy te amuñ compte TikTok. Fatou ban importance la am ci juddu, ci jikko, ci àddina bu Bass amul? Ba ñuy xas Bass di ko saaga ci ne dafa warta takk Fatou Ndiaye, c'est pas normal. C'est pas normal. Képp koo xam ne sa importance réseaux sociaux moo la ko jox, bu réseaux sociaux fayee nga xam ne doo dara. Moo tax nit bul am gàcce ci ki nga bëgg. Koo mën a bëgg, wane ko, fësal ko, ndax li nit ki ñaawlu ci moom, yow gis nga lu rafet lu nit ki mënta rafetlu. Te gis nga nit mën nga ñaaw làmmiñ, mën nga ñaaw wax, mën nga ñaaw jikko, waaye couple lu jàmbur ku ci wax lu ñaaw, waxoo lu rafet. Même bu dee dëgg la, li nga wax rafetul. Moo tax man ma blâmer suma bopp ci couple doomi Viviane ba. Ba tey mënuma ko baal suma bopp. Parce que rafetul ci diine, rafetul ci ngor, rafetul ci aada, te du rafet ba àdduna tukki. Man nag bëgguma excuse. J'ai toujours assumé la may def man. Bu rafetee damay assumer, bu ñaawee damay assumer. Ndax Yàlla may nañu xel, may ñu xalaat, xamal ñu diine. Couple duñ ci wax. Boo ci waree wax, na ñoom ñaar ñëpp teew, nga wax te Yàlla tax. Nga ne diw, bëgguma nga nekk ak diw ndax nangam ak nangam ak nangam, ba ñoom ñaar xam ko, ñu xam ne jëwoo. Kon bëgg leen seen jabar yi ak seen jëkkër yi te bu leen ci am gàcc. Ordinateur bi réew na nag, ma soxla ko suba ba léegi tàkkul. Beneen bi, pour ngeen dund seen sëy ci jàmm, bu ngeen nekkee ak seen jabar yi, seeni xarit ñëw di waxtaan. Man de maa ngi leen di seddaloo ci Yàlla ne bu ma toogee ak suma jabar, nga toog benn une heure de temps, dama la naan: "Waaye yow doo ñibbi? Kii suma jabar la, ñu ngi ci kër gi, daf ma soxla." Waaye xoolal jabari artiste bi, këram duulkat yeeg, tëggkat yeeg, sabarkat yeeg, doomaraam yeeg, imbécile yépp a fay fees ba fajar ci guddi. Du am vie privée, day toog ak ñoom di waxtaan bay nelaw, ñu koy caméra ak vidéo. Gis nga, bu ngeen bëggee seen sëy yi neex, seen goro bu toogee ci kër gi di seetaan télé ko wax luñ ko laajut, na ko: "Yaay booy, kaay, guddi na, dama soxla suma jëkkër, kaay dem tëddi", wax ko ci kanami doomam. Am na goro yoo xam ne dañuy toog di baax baax lu bëgguñ lu mooy nga zenewu yaag sa jëkkër. Dañoo saay-saay. Lu leer laa leen wax, dañoo saay-saay. Qualité temps, quality time yaag sa jëkkër yaa koy régler. Su jëkkër ji amul fayda, régler ko, yow amul fayda, régler ko. Na ko bee waa suñu jëkkër ñi moom kañ la ñuy dem, dama la soxla. Boo mënut loolu, nga simmee ko, teg soutien, toog sa kaw jëkkër seen kanam, dineen genewu jug génn kër gi dem. Sa xarit boo ko seetee mu toog ak jabaram, amal xel xam ne jabaram moo toog, génnal kër gi nga dem, doy na. Sa mag nga seeti woon, guddi na, doy na, abal ko, dañuy waxtaan. Mais di wane ne suma kër mag la, suma kër meilleur ami la, sa kër meilleur ami la, et après dafa sëy. Kon faaw ngeen stupide. Gis nga, nit ñi dañoo nekk ci lu leen neex, yéen tam nekk leen ci lu leen neex pour garder seen sëy. Ñaata nit la ci yéen kersa, rus, bugguma koo def, bugguma lu yàq suma der, moo leen yàqal seen sëy yi? Surtout yéen ñi am jëkkër ñu am kersa yi nag, yéen a war a doon gaynde. Gis nga, couple ñaar ñëpp duñu bari kersa. Yenn saa yi man suma gel ni daf ma naan nangam nangam, ma dem teg dil bi mel ni maa mer, fekk suma gel a bëggut li ngay def, man ma ñëw taxaw mel ni maa bon. Couple, kenn ki dafa war di saam moromam, ñu xas ko ngir ngeen sauver seen couple. Comme nit ñi, sa goro ñëw ñaan la nii, amoo xaalis, munoo bañ, nga toog nga ne ko: "Waa, ñëwal guddi." Jëkkër ji da ngay teg dil yaag sa jabar, nga ne ko: "Ñëwal guddi, ma jox la." Wala bëccëg, Su ko defee jabar ji solu romb la: "Xaalis bi nga tegoon fii jël naa ko de, maa ngi dem fay ko borom kër gi." Nga ne: "Non, xaalis dafa am lu ma koy defee." "Non bébé, xaalis bi dañ ko war a fay." Nga romb dem. Su demee nga ne ko: "Gis nga de, suma jabar de, li ma la waroon a jox jël na ko." Su ko defee sa yaay mere sa jabar, fekk yéen ñaar yéen a teg deal, ay couple ngeen quand même. Complicité ba, man nag suma jabar den daan teg deal yoo xam ne, laa ilaha illallah. Su toogee mu yàgg mu ne ma: "Ding ma rey. Soo ding ma rey de, ñu ngi may yàq rek." Ma ne ko: "Neen la yàq. Si man rek nga war a baax ak Yàlla, te Yàlla xam na ne defoo." Waaye jabar juy waxal nit ñi pour setal sa bopp ci kanami nit ñi, ci sa kanami jëkkër, man mënuma comprendre loolu. Man suma jëkkër bu demee ne maa duul duuli, damay toog ne: "Wax nga dëgg kay, maa ngi jéggalu." Dem na ko: "Waa bébé, loo def ni?" Mu ne nag, nga ne ko: "Non, amul problème." Maanaam nga yàqu ci nit ñi, defaru sa kanami jëkkër moo gën nga defaru ci nit ñi te defaruloo sa kanami jabar. Am na góor yu ñuy gërëm, wallahi seen jabar yi gërëmuñ leen. Dañuy utiliser seen jabar yi pour rafetal seen der ci kanami nit ñi. Li mel ni li No Face di def Mia rek, wala li No Face daan def Mia, lu mel ni li naar bi daan def ndaw sax. Dafa am góor ñoo xam ne seen couple la ñuy utiliser pour nit ñi tagg leen, gërëm leen, waaye duñ ñu baax. Man nag d'accorduma ci loolu. Li ma d'accord ma ñu nekk équipe, nit ñi yàq suñ der pour ñun ñu am jàmm. Bàyyi leen ma Ketchup yow. Man daal benn jabari Ketchup laa reconnaître, moom laay nuyu di ko ziyaare, muy aawa buuri këram bi nga xam ne wane neen ko fépp, wane ko nu ne. Man aawa boobu laay nuyu, moo ñu jurali doom, moo ñu bëgg, moo ñu fonk. Génneel leen ma Ketchup balaa ma ko fiy tibb, te suma rakk la, suma xarit la. Bàyyi leen sumay live ngeen di tibb nit. Man dama bipolaire, suma rab yi dafa am lu muy bañ. Déglu leen te noppi. Bu ngeen ko fi waxee tudd Ketchup, ma tudd fi, damay départ, parce que li ma war a wax bëri na te xale la. Ketchup dafa nekk ci yoon, Yàlla na yegg, bàyyi leen ko. Waaye Mami Camara daal, maa ngi laa nuyu te di la ziar, aawo bu baax bi. Nga gën riche. Bi nga toogee ba tey juguloo, sa jëkkër fonk la, teg la place, di la banni banne, Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaw, foofu laa yem. Léegi dama bëgg ngeen comprendre ne balaa ngay bàyyi ay nit di téye sa jëkkër, téyel sa jëkkër. Bu yeboo nit ñi naan yow da nga bon, da nga nangam, fekk sa jëkkër a ngi lay gërëm rek, baax nga. Na ñëpp xam ne dangaa sëy. Xanaa xamoo fekk ñu ngi lay xas naan la kii nu mu bonee, jëkkëram nangam, mooy xam neen ne am nga jëkkër te fonk neen sa jëkkër. Jabari artiste waruñ laa gërëm, jabari ku siiw waruñ laa gërëm, na la ñëpp xas ngir sa jëkkër. Gis ngeen Bébé Bass dafa def lu bari ci life u Pape Diouf. Waxuma jigéen bu baax la de, waxuma it jigéen bu bon la, waaye dafa am rôle bu mu joué ci life u Pape Diouf. Pape Diouf booy Pikine la, géwél la, yaatu, xol bi rëy. Mais nii maanaam longévité bi mu am ci musique, garder ngoram, garder dignitéem, garder boppam, garder deram, garder carrière am ba mu mel nii. Ku xam Pape Diouf dëgg, xam Bébé Bass, xam ne Bébé Bass da cee joué lu bari. Artiste yu bari seen mbir a ngi nekk ci biti di siw, ñàkk jabar yu responsable moo leen tax seen mbir feeñ. Waaye artiste yëpp lu bii di def la bële di def rek, benn tenewut kenn. Waaye nag am jabar ju solide, bopp bi dëgër, mu xam li mu bëgg ak fan la war a dem ak fu mu warta dem, day dimbale artiste. Looloo dimbale Pape Diouf. Dàqute woy ci réew mi mënut leen, waaye su passé Youssou Ndour, ñi gën a rafet la carrière ci musique sénégalaise, Pape Diouf ci la bokk. Talent bi mu ngi fa, détermination ba nga fa, waaye lu ci bëri grâce à Bébé Bass. Yàlla xam na loolu. Tagg jabaru jàmbur nag waane la, waaye yaay càll ñi nga xam ne lii ma wax. Yow doo ma génneel Sidi Diop su ma wax, xam nga da nga bëgg ma Sidi Diop, gis nga, génn, bàyyi leen ma li ngeen di def. Waaye yéen tamit, man ma dafa mel da ngeen xam suma faiblesse. Damay nekk ci digg live ngeen di tudd ay nit, bëgguma cottal ñooñu. Bàyyi leen ma tamit ma wax li ma bëgg a wax, farata laay wax. Ñàkk ngeen fayda torop.
Wally Seck man li soxna ay dara dund yàlla na leen ump. Gis ngeen temps qualité da ngeen ko war a am. Bu leen nangu seen der rafet ci biti. Na leen ñëpp yàq. Bébé Bass ñëpp a koy xas. Moo tardel Pape Diouf, dafa nangam, dafa nangam, dafa nii. Waaye Pape xam na, Bébé xam na, ñi xam-xam neen. Artiste bu fi am Bébé Bass mel ni Pape Diouf. Leneen li, da ngeen war di waxtaan ak seen jëkkër yi, da ngeen war di waxtaan ak seen jabar yi, waaye da ngeen war di wax ci seen jabar. Xanaa xamoon nit sooy wax ci sa jabar ngay xam ñan ñoo la bañ ak ñoo bañ sa couple. Booy wax ci sa jabar ngay xam ñan ñoo la bañ, ñan ñoo bañ sa couple. Del toog ba ñëpp toog nga waxtaanee sa jabar. Ñu jox la zi nga ne ah lii dee neex na, comme suma awa bi lim def rek moo mën a defar zi nag, fekk li ngay wax dara du ci dëgg. Mais sagalal sa jabar, siggilal sa jabar, surtout ci kanami askan wi ak noon yi. Même bu ngeen xeexee ci biir, loolu couple la, war ngeen a xeex, mais boo génnee sa jàmbatu biir néeg bu mu dem ci biti. Dara bul def loolu. Sa jàmbatu biir néeg bul ko yóbbu ci biti. Xeexal ak sa jabar ba tëdd ci suuf, boo génnee tagg ko, gërëm ko. Ñu ci bari dañuy ñëw nii ngay tagg sa jabar, ñu naan la cat baaxul, bul di wax lii. Gis nga diw bi mu fi doon estati jëkkëram, sëy ba dafa tas, bët baaxul. Dangay fen. Bët baaxul ci lan? Te bët a ngi gis bët bu seen ngeen ne bët baaxul. Asamaan si maa ko gën te bët mënalu ko dara. Da ngeen mës a gis ñu xool asamaan ba mu daanu? Suuf si ñu ngi koy tudd bët bu set, da ngeen mës a gis ñu xool suuf si ba mu daanu, ñu naan bët baaxul? Bët ci lan la bon? Man de bu ma nekkee couple heureux dama koy wane, waaye nag léegi laa xarwa. Borom blonde yi dañuy am ñeenti far tey dëgër fit mën a dul nag. Man sama relation jamais ma yóbbu ko réseaux sociaux. C'est pas pour les réseaux sociaux, c'est pour moi. Dañuy fen di rouler air. Fii koo fi bëgg, bu dee dëgg la ci yow, waneel ne da nga ko bëgg. Boo ko bëggatut, bëggatoo ko. Mais di rouler ay air di wane maturité. Man suma relation du pour réseaux sociaux. Te boo gumee dem réseaux sociaux di bind di statut te naan góor ñëpp a mel ni, te nga ne du pour réseau, doo kepp. Gis ngeen, jigéen bu la nobee dalay wane, bu la nëbbee wanewut la. Benn rus na ci mbëggeel gim la nob, wala am na ci lu ko gêné, wala bañ na nit ñi critiquer ko, wala mu ngi dugalante leneen, wala wala wala. Waaye nga bëgg góor te muy dëgg ci yow, mu doy la kilifa te muy dëgg ci yow, mu mët la lu ne, da ngay feer nit ñi xam ne kii nga bëgg, dontu ne màndikat la. Waaye yéen jigéen ñi it, góor gu leen bëgg te muy dëgg ci yéen na ko wane. Xam nga lan mooy bëgg jigéen? Mooy doy nga ma nawle ba jur ba war nga mën a doon suma yaayu doom, doy nga ma xarit, doy nga ma wéeruwaay, tànn naa la ci mboolem jigéen yi àddina. Waa kii boo ko wanewut, kan nga war a wane? Man de duma baal góor guy estati ndeyam ak doomam te dooma estati, baalu ma la ko. Jigéen buy estati boppam te du la estati yow góoram, baalu ma la ko. Li gën a baadoo la ci ñoom nag, da ngeen di ànd restaurant, ñu wane lekk yi, wane seen bopp, bàyyi la yow. Duñ la musa wane. Tey yaa sañse, yaa yóbbu restaurant, yaa dugal ci oto. Soo waxee ñu ne cat la ñuy daw. Waa lekk gi nga lekk mu dugg sa biir bi, nga war koo day, nga dem wane ko, wane sa jëmm ji. Yow cat du la jàpp yow. Man de billaahi wallaahi, ku ma mës a àndal restaurant wane woo ma, keroog la ñuy gëj a ànd. Ndax liggéey ni méttee, may xëy àndalaa buri di gontu àndalaa ba am suma xaalis yóbbu la restaurant, nga wane lekk gi, wane sa bopp, wane woo ma, man mi indi teraanga gi, dootuma la dugale di suba, dootoo ñëw ci man. Cat baaxul ba pare nga dugal sa bopp. Yow cat ni mu la def na ko def suñu relation. Dee leen waxtaanee seen jabar yi, dee leen waxtaanee seen jëkkër yi, dee leen statut seen jëkkër yi, dee leen statut seen far yeeg seen jabar yi, wan leen àdduna ne kii nga bëgg.
Yow, internet baaxut, te soo xëyee wane sa ween yi ak sa forme bi ci internet bi, te nga ne baaxut. Loo sañ sa gaaw snap, maanaam yéen da ngeen di snap ba da ngeen di toog préparé mel ni kuy dem xew juste pour snap dugal, te ngeen ne cat baaxul. Waaye yéen ku ngeen yeb finalement, kan ngeen yeb quoi? Cat baaxul, mais yéen da ngeen di préparé mel ni kuy dem xew, sol dàll, maquillé wu, defaru, tourné, di ngeen laal 100 vidéo, ñett rek ngeen ci soxla, te ngeen ne cat baaxul. Am ngeen snap, am ngeen Facebook, am ngeen statut, am ngeen TikTok, yëpp ngeen fi ñëpp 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 photo yeeg vidéo yi, seen dënn yi ci biti, seen forme ci biti, ngeen ne cat baaxul, te du ngeen ñu wane ñun góor ñi. Man de, ku ma mënta statut, mënoo maa profil ba ñëpp xam ne yow man nga bëgg. Billaay, boo ma ne bëgg naa la, ma ne la waaw kay, tu m'aimes très fort. Waaye nag dinaa xam foo ma toll. Jigéen bu bëggee góor da koy wane, waaye góor bu bëggee jigéen na ko wane. Père, foo ko fekk mu ngay wane ife ñaasi ndax da ko bëgg. Dee leen wane seen fari. Cat bu baaxul, lu tax nga man kay xam nga kan laay gëm ne cat baaxul? Mooy kuy tukki du wane, bu sañsee du wane, bu lekkee du wane, lu muy def du wane. Kooku bu ma wanew dinaa xam ne lii nature am la. Waaye sa xarit bu góor nga wane, def photo intime naan my bestie, besteeg lu kenn xamut moom, waaye safar nga nëbbu. Ça veut dire que am nga gêne ci safar. Waaye boo ko bëggee ni nga bëggee sa baay, mu mat la fi la sa baay war a féetewoo, nga bëgg ko ni nga bëggee sa bopp, da ngay sawar di ko wan àddina. Xaar ku ko critiqué ne nga sol robu avocat défendre ko ba bët set. Waaye yéen bu nekkee ci góor ngeen ne noo wóorul, da nga ko fi statut mu yàqu, ñu la koy laaj, damay rus. Ah, da ngay rus, mais rusoo jël ay cadeau mag def yu baaxam ak yooyu pour ëllëg. Rusoo jël temps mu koy perte ci yow naan la allo bët bu set. Yéen kan ngeen yàpp? Dara warulu ko lu mooy infidèle rek ak ñeme Yàlla. Cinq far boo ko amee koy wane, boo amee trois koo wane, boo amee un kan nga war a wane? Yéen bu ngeen muusoon ci seen fari rek mën ngeen a xoolal. Gis nga, kaale moo digal leen benn affaire te appliqué leen ko. Ah, yéen ñi am lu ëpp benn far, ki ngeen ci gën a nopp ngeen di dugal di ko tagg, keneen ki di ko gis nga ne ko non, fi mu ma defal bis boo fa yeggee. Loolu góor ñi dañuy nekk en compétition, ku gañe rek nga wàccee kenn, kenn ki buy dox loolu nga wàccee ko, dugalaat keneen. Réseaux sociaux la, c'est réseau la. Ku bégal sa xol wan ko ne ci yow laa bëgg. Su boobaa sa statut day seer, day mel ne Cheikh Ahmed boo bëggee jàll live am da ngay fay 1 million, 2 millions pour mu jàllale la. Ku bëgg a jàll sa statut nan na la bégal, bu bëggee rek nga mu jàll. C'est noté, noté leen loolu. Mais di nëbbu juróom ñëpp, yaa ngi yàqal kii def effort, di favoriser ki deful effort. Man de suma gel bu seddal suma xol, bu ma xëyee na la ràjji suma statut ñëpp di ko gis. Surtout boo ma jàppee fu baax nag, dama lay sagal. Ni nga ma bégalee ci biir néeg bi laa lay bégalee ca kaw, wane na sëriñ bi dafa bég. Ba pare def jébbalu national nag, ne ci yow laa jébbalu, yow laay topp, bind ko ba mu leer, ñeneen ñi di ko gis di sawaka dee. Pour lan? Yow bégaloo ma, yaa nga toog kenn xamul foo ne. Kii bégal ma, yëkkati ma, yóbbu ma ba ci ux, ma romb ux, mu yóbbu ma, ah, ma dem ba ca foofu yëpp ma yegg fa, nga ne man du ma koy statut, dama koy statut ba mu neex. Parce que doo suma jabar, takkuma la. Gel nga, kii gel la, def na loo defut, ma teg ko fu ma ko tegul. Gis nga, ku leen taxawee fu leen kenn taxaweewul, mel leen ci moom nu kenn melut. Waaye yéen da ngeen di am far mu am njëriñ, ngeen am far mu ñàkk njëriñ, parce que yéen a ko nob rek. Ngeen du ngeen statut seen paa bu am njëriñ. Doomu aadama njëriñ, mbëggeel njëriñ a koy dëggal kat. C'est que c'est-à-dire rek je t'aime ak moi aussi dundalul mbëggeel de. Loolu dundalul mbëggeel. Ñeme ngeen Yàlla trop. Cat baaxul, cat baaxul, te ku ci bind cat baaxul, boo demee gis ko mu nga sanca ba rafet toog, ngeen ne cat baaxul. Bismillahi allazi laa yaduru maa ismihi shay. Cat dem. Wa in yakaadu allazina kafaru li yazligunaka bi absarihim lama samiu zikra wa yaquluuna. Cat dem. Waaye cat day ñëw di dem, waaye may leen ñu jàmm. Waaye dee leen dugal seen góor yi, bu dee li ngeen di woote dëgg la ci yéen. Dee leen dugal seen fari te bàyyi vie seule. Jeeg ju ci bëri nag dañoo mën a duul. Dañ lay defal statut yow ak ñi xam rek ngeen gis ko, mais boo yónnee keneen. Moo tax man suma gel damay njëkk a jël suma sa téléphone, enregistré suma numéro boo xamut, ba pare def numéro bële Récepteur, maanaam bu ma liiree doo ko gis. Boo dugalee statut wax ci man, ma dugg fële gisuma, duma la faale. Dama mel ni gisuma ko, romb la, bàyyi la ci biir. Bee xanaa gisoo statut bi? Nga ne ko non, li nga ko visé moo tax mënuma koo xool. Sa contact yëpp gisuñ ko. Barki Sëriñ Touba, suma fit bi na rës, ma ne Sëñ Touba yàlla nañu jéggal, waaye Yàlla it yàlla nañu jéggal ci Sëñ Touba. Vie seul leen leen may, surtout xale yu góor yi. Su ko defee ngay copier nag naan moo bee bee vie seul la, na la wan vie yi ñaata nit a ko gis. Waaw, na la ko wan. Bu leen di tombe ci piège yooyu. Ah, yéen ñi sëy wala am far, wax leen seen far ñi jox leen jaaru. Ku la doxaan nga yëkkati sa loxo na ko dama am far. Mu insiste, nga ne ko waa ji dama ne dama am far wala yow dégguloo. Mu insiste, nga saaga ndeyam, sëfal ko. Am nga far, du respecter sa distance. Waaye da ngeen di am far ba pare, nit di la doxaan, nga jox ko numéroom te naan ko am naa far, mais mën nañoo waxtaan. Yaa téegal yow, yow yaa bon. Looy waxtaan? Ngir Yàlla ak yonent bi, bu dee doomi gor nga, respecté nga mbëggeel, xam nga li mbëggeel di saf, yow looy waxtaan, looy joxe sa numéro pour lan? Looy waxtaan? Xoola kii ñàkk jom torox naan ma juste pour discuter. Discuter quoi et pourquoi? Looy discuter? Xanaa xamuloo ñaari far, ñetti far nga am ko, énergie bi ngay jox far yëpp boo ko joxoon kii mu takk la. Yéen seen xel bu dalu lu ngeen di duggee ci relation. Noo góor wóorul, faaw nga jàpp ci ñett. Góor wóorul, doo téye sa bopp, ku la forcer pour nga génn. Te kaay leen ma wax leen dara. Mën nga am far balaa yow ngay jàpp ne relation bi dafa sérieux, ngay am far mu di la jàpp, même bu la takkee dootul la wóolu. Te li gën a bon mooy nga nekk ak góor sa nawle, mu xamal la yu ñàkk fayda, dootu la wóolu ba àdduna tukki. Te day am baat bum la xasee. Man de damay nekk ak yow rek wala nekkuma ak yow. Damay nekk ak yow rek wala duma nekk ak yow. Am na ñu am fit nag ba dañuy ñëw sa kër week-end di wax ak seeni far, fekk caméra ngi leen tiim te duñ ko xam. Ñuy ratatati rek nag. Gis ngeen personnalité ak dignité, mënumaa wax ba mu dugg ci yéen, ci yéen la war a nekk. Góor boo ko nabul, pare woo pour nekk ak moom, na leer ci boppam ne doo far, doo gelam, te bul ko nëbbu la ngay dox. Waaye yéen da ngeen di am titulaire, am remplaçant, am crush, am xaritoo, am mbaraan, dafa bari. Dama bëgg ngeen di xam seen objectif. Man jugé wu ma kenn. Mën ngeen a am mbaraan, mais su ngeen paree pour mbaraan, wax leen ne suma xol bii parewuma koo jox góor, suma bii duma ko ràccal kenn, mbaraan laa bëgg. Ku la doxaan na ko maa la raw. Nga jël leen ñoom ñëpp teg leen ci axe, xam sa objectif ci mbaraan ak ban temps nga war a mbaraan. Mun nga wax ne 300 yi dama ciy mbaraan, bugguma jëkkër. Nga mbaraan li nga war a am ci mbaraan yëpp, sa ñaq bootaay nga jël ko ci mbaraan. Man bañuma mbaraan, bañuma, faaw ñu mbaraan, ci àdduna la bokk. Bugguma, bañuma passe-temps, mais li ma bañ ngay mbaraan ci turu relation ak amour, c'est pas normal. Ngay mbaraan ci turu yaakaarloo nit ne danga koy sëyal, bugguma loolu. Mais boo paree mbaraan, mbaraan perte temps la rek. Mu invité la, nga sañ sa ngeen ànd resto lekk, xam nga, yóbbu la shopping. Léeg-léeg nga am soxla wax ko ko, nga mbaraan benn 3 ans. Soo paree na nga ne dama bëgg a sëy, nga xool ci ña nga doon mbaraan ku la ci gënal, nga ne ko dama bëgg ñu waxtaan. Temps yi ñu nekk yëpp man nekkuma ak yow, mais léegi dama décider pour caser wu, am jëkkër, am njaboot. Ma lay laaj ndax bëgg nga ma jëkkër. Mu ne la waaw, nga ne ko neen waxtaan 6 mois, nga bàyyi góor yëpp. Bu la jaralee sa changer numéro, tëj sa ay compte, concentré ci moom, di xool na muy waxee, na muy defee, temps bam lay jox. 6 mois doy na ci waxtaan pour xam ndax góor doy na la jëkkër wala jabar. Dans 6 mois loo rek la wut, gëm ma te déglu ma bu baax, boo sëyoon 100 at dootoo ko réglé. Bu 6 mois yi jotee nga ne ko yónneel suñu kër, Mu yónni guróom, nga fekk xam nga am amam, xam nga sa aada lu ñuy laaj, nga orienté ko ba sa jëkkër, sa goro, maanaam sa yaay ak sa baay muy ay gorom, duñ ko xeeb. Nga dem sëy ci sutura ak sak. Di wax sa jëkkër dëgg te bul ko nëbbu dara. Bul am appel booy làqatu. Ku la woo neel ràjj haut-parleur ci kaw mu dégg. Li gën a bon mooy nekk ci biir néegi sëy ne am nga vie privée. Sa téléphone di sonné doo jël ngir sa jëkkër a ngi toog. War a wax ak sa ndey ji la jur di daw. Sa yaay bu dee ndey la te yem palaasu ndey, waruloo nëbb sa communication ndey sa jëkkër. Kon ñaar moo am: sa yaay matut yaay wala sa jëkkër matut jëkkër. Jëkkër ju matut jëkkër, loo fay toog? Yaay ju baax ak jëkkër ju baax war nañoo mën a bokk benn ndab lekk te kenn du gaañ sa morom. Bés boo demee nag ba sa communication jëkkër nga koy nëbb sa yaay, y a des problèmes. Bés boo demee ba sa communication yaay nga koy nëbb sa jëkkër, y a des problèmes aussi. Man de su ma nekkee, waxuma jabar de, gel rek, su ma bàyyi bu ma woowee haut-parleur laa koy wuyoo, parce que maa tànn sëy ak yow, kii suma bàyyi la. Bu wax ji yëpp jubee duma ci daw dara. Te relation booy nëbbu sa xel du tranquille. Moo tax dëggu, même bu ko lislaam ko waxutoon, dëggu pour yow la, pour sa santé la. Man de awma benn naqar ci àddina, dara it jaaxaluma, ndax lu ma def mu bon dama koy assumer, dëggu ci, xam ne maa ko def. Bu may tuub tuub, bu may jéggalu jéggalu, lu baax lu ne maa ko def, dara genewu ma. Dëggu dalay may mental fort. Nga dugg ci say dëggu ba sa jëkkër bu ubbee sa téléphone doo daw. Waaye yéen ñu ci bëri yéen a ngi sëy, seen jëkkër yi xamuñ seen mot de passe. Te gis nga infidélité dëgg mu ngi commencé ci am looy nëbbu sa jëkkër. Fa la infidélité commencé. Wuyu appel supprimé, wuyu message supprimé, di loquer sa téléphone ba booy nelaw da nga koy fay, dugal ci armoire bi ngir bañ mu sonné. Sa transaction xaalis sa jëkkër xamut ko. Jëkkër du caaxaan.